Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.
Comme niñ leen ko daan wane wala boog comme niñ leen ko daan waxee, tey nag émission Nemmeeku tey, tey la ñaareel numéro bi. Tey nag ñi ngi fii tey, Soxna Coumba Thiam lañ dalal tey. Tey nag ñi ngi fii tey ci booru Corniche Daara Jolof, ci restaurant Coumba Thiam. Moom la ñu dalal tey, bëgg leen ko wax ak Coumba Thiam fa la dooree ak fan la jógee ak naka la def tey ba taxawal restaurant. Kan mooy Coumba Thiam? Da ngeen ko xam seen émission bi Nemmeeku.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
Mbokki Dalla Ngabou TV, mbokki Dalla Ngabou TV ak lépp lu ci àdduna ak suñu abonnement yi nga xam ne ñu ngi abonné ci seen YouTube bi Dalla Ngabou TV. Comme ni leen ko waxoon sànq, tey nag seet nañ ko baax tey ku tedd, waaye nag jigéen gu am jom nekk Linguère Dior ci waar yi, mooy Soxna Coumba Thiam, taalibe sëñ Modou Habib. Naka xanaa noonu la. Waaw, kan mooy Coumba Thiam? Suñ ko bëggoon a xam, kan mooy Coumba Thiam?
Ah, Coumba Thiam de mi ngi nii doon taalibe sëñ Modou Habib te du nekk ci waar wi rek, ndax yaakaar naa liggéey daal mooy lépp. Waaw, Coumba Thiam ku ko xam ci liggéey rek nga ko xamee. Waaw, kooku mooy Coumba Thiam.
Coumba Thiam fan la juddoo, fan la yaroo, fan la màggee?
Coumba Thiam Mbàkke la juddoo, Mbàkke la yaroo, fa laa màggee. Waaw, fa laa amee borom kër tamit. Waaw.
Waaw, ñu gis ni tey yow yor nga restaurant bu mag tey, di créer ay emploi di leen fay. Coumba Thiam fan la jaar ba taxawal lu toll nii?
Ah, sant Yàlla rek, lépp mbirum suñu borom la rek, ndax Yàlla moom mooy dogal ci jaam bi, ndax fu mu ni fa ngay aw rek fa ngay aw, kum ni lii ngay am tamit loolu ngay am, waaye na fekk ngay sabablu, ndax sabablu dafa war ab jaam, ndax ab jullit warut a jombale boppam dara. Ndax man Mbàkke laa nekkoon di jaay, teg table di jaay ay café, ay beignet, ay fataay, foofu laa tàmbalee.
Waaw, foofu nga tàmbalee tey. Waaw, après yoon yi, waaw, continuer, waaw.
Waaw, léegi yoon bi may ñëw di jaay di jaay ba jóge foofu di tuxu si Touba. Léegi jour bi may ñëwee Touba maak sama borom kër, xam nga mënoo egsi rek am bërëb booy liggéeyee. Léegi ma daal di commencé di jaay ay parfum, di xooj samay gowe, di jaay, di dem di wër di jaay sama moroom yi. Léegi nag loolu di def nànk-nànk, mujj gi sama borom kër ubbi benn place bu nekk fii Corniche Daara, di jaay ay pièces Jakarta. May commencé di teg ci buntu place bi di jaayaat comme li ma doon jaay Mbàkke, ay café, ay fataay, affaire yooyu.
Tey est-ce que ubbi place moom ci jigéen, est-ce que amul ay conséquences yu nekk, métti na wala méttiwut?
Métti na, méttiwul, ndax boo gëmee sa bopp rek du métti si yow, mais soo dee déglu wala ngay xool tamit fa nga bëgg a egg doo fa dem, waaye da ngay gëm sa bopp rek te xam ne liggéey moo la tax a jóg. Soo jógee ngir liggéey rek, Yàlla mën na la ci jàppale.
Waaw, ñu gis ni tey jigéen ñi taxawal tey yenn entreprise yi, yenn entreprise yu ndaw yi, il faut ñu am tey lu mu dee dee sax dana mën a jàng, dana mën di bind sa tur. Ndax Coumba Thiam moom jàng na?
Waaw, Coumba moom jàng na, waaye jàngam soriwul, ndax mën naa ni la lii ma nekk nii tey ji daanaka moo yàq sama njàng, ndax man damaa bëggoon togg, ay dem ci xew di togg ànd sama bàjjen, te kooku tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf oyof ci kawam. Waaye lépp lu ma mën tey rek mbaa ma di ko def rek kooku la, ndax moo ma yar, yar ma fa ma war a yeree, jàngal ma liggéey. Tey jooyu ma dara, xalaatuma dara, ndax lu ma mën rek moom la. Man sama yaay yaru ma, sama bàjjen moo ma yar, waaye moo doon sama lépp. Jooyu ma woon dara, lépp lu ma man rek kooku moo ma ko jàngal.
Lan mooy secret tey moo nekk ci Coumba Thiam tey bañ gis hôpital la nga leen toggal ak ñenn ñi liggéey ci banque yi ak takk der yi?
Ah, loolu de xanaa du benn secret bu dul gëm sama bopp rek ak liggéey, ndax nit ñi moom kenn moomu leen. Suñuy dugg ci bërëb di fa añee wala ñu fay reeree, dañ fay fekk lañ bëgg ñu jënd ko. Coumba Thiam bu toggul lu neex ñiy jënd du gis kenn. Man jàpp naa ne fii ma toog nii, ñii ñëw ñoo ma fi takk, ñoo tax ma toog fi.
Kon nag naay def li ñu bëgg, su ma toggee li ñu bëgg ñu ñëw. Loolu moo tax ma toog fi, loolu mooy secret bi, togg li ñu bëgg rek.
Waaw, ak tamit yenn ci séminaire yi, ndax man ànd ma yow ci benn séminaire, ma gis ni séminaire yi moom dafay neex lool te ñi ci ëpp tey ginaar la ñuy lekk. Waaw, ndax loolu dafay seer wala nu mu fay demee noonu tey yow sooy togg tey mais ci séminaire yi?
Ah, loolu budget waa suñu hôpital la rek. Su ma amee liggéey dañ may woo, ma toggal leen, dem yóbbu, servir leen. Mais budget bi moom yemu fenn, bu ñëw rek ak nañ koy toggee, ma toggal leen ba mu baax dem yóbbu. Waaw.
Waaw, ñu gis tamit place bi tamit macha allah, place bi ndax tey ku fi dugg tey da nga am tey xemteef tey lekk tey. Ni nga organiser place bi ba mu set, ñan ñoo la ci jàppale tey?
Waa, tey moom ñi ma fi jàppale mooy ñi ma nekkal ci place bi rek, ndax wax dëgg Yàlla seetaanuñu ma. Xale yi may jàppale ci liggéey bi tamit dañuy nettoyer, dañuy defar ba mu set, ndax man loolu laa bëgg, ndax bérébu li lekkukaay dafa war a am setuwaay, set bu fa nekk, ndax clients yi tamit loolu lañ bëgg, set, te rawatina jamono jii ñu toll nii, ndax ku ne xam na ni set la ñëpp bëgg.
Tey àdduna bépp tey ñu ngi jow tey benn mbër moo xam ne tey dafa lànk na kenn du ko daan, ndax yow wàññiwut sa li nga naan am ci ay retombées tey ci restaurant yi, ndax nit ñaa ngi daan ñëwee comme ni ñu daan ñëwal?
Waaw, loolu moom sant Yàlla bu baax, ndax jàngoro bu suñu borom wàcce moom defe naa ab jaam da cee war a sant. Waaw, ndax liggéey bi daan na.
Ñu gis tamit am na menn mbër moo xam ne moo lëmbee àdduna bi lànk na kenn du ko daan. Est-ce que tey jàngoro ji dugg ci àdduna bi tey, est-ce que wàññiwul tey yenn sa ay retombées ngi daan gagné, ndax nit ñaa ngi daan ñëw ñu daan ñëwee?
Waaw maam Aada, waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla bu baax, xam ne mbirum suñu borom la, ndax kenn du ni Sénégal rek la, àddina sépp la. Kon ni mu dikkee rek dañuy jàpp ne loolu mbirum suñu borom la, loolu la Yàlla dogal. Xëy na am na lu mu wàññi nag, mais loolu la Yàlla dogal, ndax comme moom daan nañ jaay, lañ daan jaay moo ëpp léegi liñ daan li ñuy jaay, ndax wàññi na lu bari daal, foofu laa mën a yem, wàññi na lu bari waaw.
Wàññi na lu bari fa nga mën a yem. Léegi nag tey jigéen mu nekk ci restaurant tey di xëy guddi ak bëccëg nekk ci, est-ce que du indi problème tey ci néegu sëy tey?
Non, du indi benn problème, ndax sama borom kër moom moo bëgg liggéey bi, ndax su ma egsee fi tey ginnaaw Yàlla moom la. Séminaire sax damay dem di yóbbu añ, day ànd ak man, te su yeggee du toog ci damaa dawal rek indi soxna si, non, day dugg di ma jàppale, day tibb, day servi, day def lépp, ndax xam na ne liggéey la. Waaw, bu liggéey bi jàllee nag après ñu doog a dugg ci mbirum sëy bi, ndax liggéey liggéey la, sëy sëy la, ndax sëy moom du wàllu biti, wàllum biir la.
Waaw, nga gis tamit tey sa moroom jigéen ñi tey ñu ci ëpp tey liggéey dafa mel ne ñor leen, ndax tàllal loxo moo leen ñor. Yow mi jigéen tey taxawal entreprise tey, naka ngay dundee loolu tey sa mbokk jigéen ñi nga xam dañuy tàllal loxo?
Ah, loolu de sant Yàlla rek, ndax xëy na ñoom dañu amul luñ jàpp wala dara rek, man loolu laa ko mën a gisee. Waaye yaakaar naa jóg daan sa doole dafa gën lu mënti am, ndax bëgg a faj fajal sa bopp rek dafa neex, ndax tàllal loxo du continuer. Te it mooy loolu, man de wax dëgg Yàlla moom am na ñu ko Yàlla jagleel ñu yelloo ko, mais am na ñoo xamante ni liggéey moom war nañ koo mën a def, ndax dara dalu leen lu leen tey mën a liggéey.
Ndax mas nga am tey ay jafe-jafe tey ci côté togg mbeeg lekk bi?
Jafe-jafe bu mel na?
Waaw, comme jafe-jafe tey client tey, ndax mas nga ci am ak jafe-jafe ak client yi?
Non, man mosuma am ak benn client fii problème. Waaw, man client bu ñëw dama naan leen fii kër Serigne Touba la. Client bu ñëw, même li may jaay plate ceeb, soo ko yoree dinaa la jaay, soo yoru dinaa la jaay, man loolu laay dund. Waaw, ñun taalibe Sëñ Modou Habib lañ, waaw.
Waaw, léegi xam naa ni sama question léegi mu jeex, ndax li ma ko doon laaj lépp danañ ko laaj na ko. Coumba Thiam, jamono ji ñu toll nii liggéeyu restaurant dong ngay def?
Waaw, jamono ñu toll nii liggéey restaurant rek laay def, waaw.
Coumba Thiam, ndax am na xale bu koy xaar ca kër gu maa toppatoo sëñ bi, wala moom dong moo doon aaw doon ñaareel?
Waaw, pour l'instant damay aaw di ñaareel. Sëñ bi moom comme moom dañoo nekk ci location, moom mënagut a takk soxna léegi. Nee na daa bëgg a xaar ba am këru boppam. Nee na boobu mooy ñaareel, après lu muy def mu doog koo def, waaw.
Waaw, léegi tey gis nañu tey fii tey lépp lañ fi jaay tey. Soo ñu mën nga ñëw limal tey lan ak lan lañ fiy jaay ak prix bi nan lay demee?
Waaw, mi ngi ne ci menu bi, danaa jaay ceebu jën, togg yaasa ginaar, ciw yàpp, waaw, domada, maafe, lépp lu ñuy togg rek, plat sénégalais yëpp dañ ko fiy togg.
Yéen ñi seen émission Nemmeeku tey nag Coumba Thiam lañ daloon tey, mu defal ñu teraanga ju bari. Mbokk yi, léegi nag dañuy dem léegi seeti mbokk yi Coumba Thiam am na lu ñu témoigné ci ñoom. Gis nañ sa mag tey, bëgg naa témoigné ci moom, mais xol bi dafa mel ni da koo jege lool ba mi ngi jooy.
Sa mag la, yow it am na loo mën a wax ci moom, ndax wax na ci yow lu rafet.
Waaw, kooku moom Bintu sama mag la, mën naa ni sama mag la, sama yaay la, sama lépp la, ndax féete na ma côté bu ne, ndax restaurant bi bañ naa ko client yi sax moom lañ gën a xam ka man. Ku ñëw dana kaf, dana ree, dana accueillir client, moom mi ngi def tout ndax nu mu def ba restaurant bi joué rek. Kon kooku mënuma koo fay, ndax moom lim ci mën man mënuma ko. Bañ naa bu fi nekkul sax dama naan tey mënumaa jaay ndax sama mag nekku fi. Client yi moom lañ gën a xam, ku baax la, ku yaatu la, koo xamante ni mënuma xam meram, ndax doomu aadama di nga nekk moom sax xam li muy bañ, mais man xawma lu Bintu bañ, xawma lu mu bëgg, xawma lu mu bañ, sonalu ma ci dara, laajuma dara, dafa ànd ak man te Yàlla rek tax. Waaw, comme nag ànd la def te man ak te Yàlla rek tax, maa ngi koy bàyyee borom bi rek, Yàlla mi nga xam moo am fay mu fayal ma ko, ndax man mënuma koo fay. Ndax ki la téyel sa bërëb bi ngay liggéeyee mu leen yow sa teraanga fii la nekk, ki la ko téyel mënoo koo fay. Loolu rek laa am man pour wax.
Tamit wujj peccorgo la, comme ni ko wolof waxee, xale bi nga gisoon léegi kii moo yaayam. Sa diggante ak Kumba lan la?
Waaw, sama diggante Kumba moom bu ma ciy wax commencement ba fi ñeetu jeex, ndax Kumba dafa baax, def ma rakkam. Bu ko neexoon bi ma fi ñëwee muy diiranteeg man mbagg naan sama ay wujju peccar goo laak yooyu, waaye defu ko, damaa jël boole ma ci boppam, def ma rakkam, di ma conseiller, safoo ma, faale ma. Ndax tey bu ma demee ba yëkkati sama doom di ko jox, am na lu ma def ba tax ak fu ma teg ba tax ma jël sama doom jox ko ko. Kumba baax na baax goo xam ne bu ma lay wax baaxam mënuma laa fam yem. Li muy wax nag ci moom rek la ne. Baax na, civilisé na, gëm na boppam, bëgg na liggéeyam. Te li ma koy ñaanal mu yéeg ca kaw ca kanam rek. Kumba Yàlla na yegg ba fu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Sa rakk tamit wax na ci yow, sa rakk ji sant Maar, borom sant naqari wi, moom it am na lu mu wax ci yow.
Kooku moom duma ni su ma la nee sama wujju peccoral ko la, kenn du ko gëm. Borom këram ak sama borom kër ñoo bokk ndey ak baay, waaye ku ñu fekk ñu toog da nga naan ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Dalla Ngabou TV ak seen émission Nemmeeku, léegi dañuy dem léegi seet léegi benn kilaan, léegi ñu doog ñëwaat ci émission bi. Turi naka la?
Soxna Mbaye Diop.
Soxna Mbaye, ñu dafa mel ni yow toujours fii ngay añee ci restaurant Kumba Thiam. Lan nga ñu mën a seetlu ci Kumba Thiam?
Waaw, Kumba Thiam moom di wax ci moom lu baax ak baaxam du mas di jeex, ndax Kumba baax na, bëgg na ay nit, safoo na ay mbokkam, faale na leen te yëg na leen, te dafa am yitte ci doomu aadama. Et puis liggéeyam fonk na ko, respect na ko, ndax da ko fonk, ndax affaire yi da koy toppatoo ni mu waree, te ku fi dugg daal da nga kontaan. Set na li muy liggéey, macha Allah.
Li muy liggéey daal neex na.
Neex na torop. Ku fi ñëwagul daal moom moo koy réccu, mais ko xis ba ñëw moom dootoo ko mas a bàyyi. Li muy liggéey macha Allah.
Loo koy dolli?
Ah, ma di ko yokk, di ko ñaanal nag mu yokk ba yëg ko, ndax nit bu jàppee ay waajuram, fonk ay mbokkam, lépp am lu mu am rek jomb ko. Te Kumba dafa baax, bëgg ay nit, fonk ay waajuram, fonk ay mbokkam.
Restaurant bi dama ko taamu ndax restaurant mel nii maanaam yombul ci Touba yu mel nii nii, maanaam set na, sell na, maanaam te njëg gi baax na, maanaam te tamit maanaam boo fi ñëwee danañ la teral, danañ la teeru, maanaam jox la sa wàccuwaay. Waaw, maanaam te tamit maanaam añ bi maanaam boo añee di wax dëgg Yàlla ceeb bi macha Allah. Waaw, maanaam par rapport ak maanaam yeneen yi nga xamante ni maanaam boo fa duggee maanaam da nga mën nga gis maanaam ci jumtukaay seen sellul, maanaam ndox mi setul, maanaam yooyu noonu wax dëgg Yàlla.
Kon daal gis nga daal fi daal gis nga ci yow sa bopp en 100%.
Waaw, wax dëgg Yàlla man moom gis naa sama bopp, te man képp ku ma xam ku ne ngay laajte fii jaay restaurant bi rek, fii jaay añ, dama lay yebal fii moom wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Kàddu mooy asu, yaakaar naa yow fi nga liggéey.
Waaw, fi laay liggéey.
Waaw, sa njaate gu baax gi ñëpp ko gërëm tagg ko, yow lan nga xam ci moom?
Ah, wax dëgg Yàlla baax rek laa xam si moom de. Depuis ma fi ñëwee ba tey dafa maa jàppe comme ni doomam. Wax dëgg Yàlla am na ci man yërmande, te tamit nit ku fonk liggéeyam la. Bañ na ko ba restaurant bi ku fi dugg boo amee da ngay lekk, soo amul da ngay lekk ba suur, ndax moom nee na Serigne Touba rek la fi nekkal, moom lay liggéeyal tamit. Ku baax la tamit, ku civilisé la ci boppam, te heure boo nekkee ak moom da lay conseillé lu baax, di la digal lu baax. Wax dëgg Yàlla man daal moom maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ca kaw ca kanam. Moo ko la fees.
Kumba, su ñëwaatee tamit gis nañ tamit client yi seede ci yow mooy lu rafet, muy am nga jàmm, te it li ngay togg neex na macha Allah. Te fii ku fi dugg donc soo bëggoon a lekk benn sax da nga lekk ñaar, ndax set gi fi nekk ak tamit lépp daal macha Allah.
Waaw, client yi moom mënuma leen a fay, ndax fii moo fi toogee mbaa may continuer ba heure bi ñoom la, ndax tey buñ ma romboon dem feneen tamit day metti rek. Te jaaykat moom client bi di fi dugg rek moom mooy mbokkam. Waaw, suñ ñëwee liñ bëgg rek laa leen di defal comme li ma la waxoon. Waaw, client yi kenn moomu leen, seen xaalis lañ yor, nañ fi fekk togg gu neex.
Na set, na jaar fa mu war a jaar, te na am hygiène tamit, na set, na aw fi mu war a aw, ndax man loolu laa gëm. Man moom bu dul restaurant bi moom wàllum set moom ku ma ci woo danga ma ci fekk, ndax loolu moo gën ci wér-gi-yaram, waaw.
Tey defar tey réception tey wala avant première, moo xam màggal, cant wala ngénte wala ci tey, ndax da nga ko engagé dafa ko ay togg yu mucc ayib.
Waaw, incha allah moom loolu moom ku ci ñëw moom di nga ma ci fekk, ndax comme sama liggéey la, ah dinaa la ko defalee ni nga ko bëggee, def ko nu mucc ci ayib.
Léegi nag fi ñu daañale suñu kàddu tey mooy ki tax nga tax tey ba tax ba lépp jekk lépp rafet tey, nga mën a tey def lu baax tey, mooy ki la gunge nita la yoon yi ba ñemee nga, muy sa borom kër tey Mor, mu doon ko baax dëgg Yàlla nag. Lan nga koy sant ak lan nga koy gërëme tey ki la jàppale, ndax comprendre jigéen muy liggéey nga bàyyi ko rek dafa yombul tey ci góor tey ñi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Ah, sëñ Mor moom maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal lépp loo xamante ni lu mu bëgg la ci àddinaam suñu borom defal ko ko, ndax ku xam jigéen la, ku yërëm soxnaam la, ku xam ni muy téye soxnaam la. Mor xoolut sama dara, xoolut ni Kumba war na maa defal lii, xoolut ni war na maa waxal lii. Chaque jour mi ngi jàpp di ma jàppale rek, di ma jàppale ci waar wi rek. Bañ naa ko bu may jaay di jaay di jaay ba mu leer ma ni benn plat moo ci des, su egsee ma war ko ko taaja, client ñëw danaa ma joxal client bi da nga bàyyi ma. Kon kooku ku baax la, mënuma koo fay. Su doon keneen damay koñe ci liggéey mbaa mu ni nangam ak nangam, mais moo ma jàppale ba ma egsi fii, lépp moom la. Mën naa la fii lu fi nekk rek moom moo ma jàppale ba ma egsi fii. Bëggul ma jooy dara, bëggul ma xalaat dara, moo may jàppale ci lépp. Mor su ma ko ni woon kaay jàppale ma ci waañ bi sax, mu bàyyi itteem yépp jàppale ma ci waañ bi. Kon kooku mënuma koo fay. Fu ma egsi tey moom la, ndax tey su ma teree woon mbaa mu ni Kumba kat bëgguma muy dem ci fenn, kon tey du ma egsi fii. Tax ku ne xam ne restaurant ku ne moo fiy dugg, mais comme man ba may xale ba tey maa ngi moom ñi ngi ànd, moom xam na ma, man xam naa ko. Muy ñaan borom rek mu ñaa yàggal ñu sunu ànd yàgg, loolu rek laay ñaan.
Waaw, damaa gis fi ay pot yi, pot yi da nga koy jaay wala?
Non, jaayuma ko, dama koy décorer place bi rek, di wax ni lieu bi ngay lekkee wër da nga ko war a def comme yow fi ngay fanaan. Waaw, ndax daf day nice daal pour ngay lekk gis pot de fleur yi rafet, nga def say bagage yooyu, dafa bokk ci place rek moo tax ma boole ko ci.
Waaw, ndax man damay gis ma yenn ay restaurant yoo xam ni maanaam rideau ba rek wax dëgg Yàlla moo leen njëkk a dàq, saa ngay dugg ci biir, ndax loolu yoon la wala du yoon? Ndax restaurant boo xam ne day mel ni daal kenn du xam.
Ah, man de loolu moom rafetlu ma ko, ndax li ma la waxoon rek, nit moom fa muy lekkee dafa war a set, dafa war a set, te nit ñi moom defe naa toll nañ jamono yoo xamante ni kenn ku ci nekk fa la arrangé rek ngay dugg. Ndax comme moom dañ ni li xew jamono ji salte moo koy indi ak feebar moo lay jox feebar beeg yooyu, yaakaar naa ne yow mi yor sa xaalis di dem di jëndi war nga xool bu baax fi ngay dugg, waaw.
Ate yéen ñi seen Dalla Ngabou Production, man ngeen a abonné suñu chaîne YouTube bi Dalla Ngabou TV, su ko defee nag ngeen mën a xam suñ ay gan yoo xam ne dañ leen dalal. Kumba, waxtu wi jot na, lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaax askan wi ak xale yi nga xam ne ñoo lànk ba ñu liggéey?
Ah, xale yi nañ góorgóorlu te jóg liggéey rek, te xam ni moom ñaq réerul boroom, ndax doomu aadama lépp looy ñafe rek waa njariñ la bu génnee yow yaa ci ëppale. Kon nañ jóg liggéey ndax dañoo toll jamonoy liggéey. Waaw, man loolu laa gëm, ñafe laa xam.
Looy tàggatoo?
Ah, sant rek, sant Yàlla, sant sëñ Moodu Abi Mbàkke mii sunu sëriñ, sant sama borom kër.
Numéro téléphone yi ndax ku la bëgg a jot moo xam ci.
Moom 77 la 914 22 00, bu dee Tigo bi 300 la 30 54. Boobu mooy numéro bi nga xamante ni soo ma woowee rek di nga ma jot, te loo bëgg dinaa la ko defal incha allah.
Seen émission Nemmeeku bii di ñëw da ngeen am benn artiste comédien bu mag bu fi dëkk fii ci diwaanu Bawol. Tey nag soxna Kumba Thiam lañ dalal tool di taalibe Serigne Modou Habib. Caméra bi Ndongo Ndiaye action la, borom Dalla Ngabou TV. Ki yor micro bi nag seen booy la, seen rak, seen xarit Maam Adama Gaye mu Yàlla bëgg. Yow mi saan vidéo bi na nga ko partagé, te soo ko partagé pare na nga wax say xarit ñu abonné, ndax njariñ rek moo fi nekk. Seen émission Nemmeeku incha allah beneen yoon ci beneen ndaanaan.
Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.